Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Atum 2020 la ca gënoon a fës bokk na sa jàngoro ji di coronavirus. Feebar bi dugg ci réew mi ci 2 fan weeru mars atum 2020. Ab tubaab moo ko dugal ci réew mi. Ñuy wëy jàngoro ji di def ay jéego, daanaka dafa gàllankoomu réew mi, activité yi dakk. Ba tax na njiital réew mi jëloon ay dogal, teg ay mesures ngir mën a daan mbas mi. Altine 23 ci weeru mars atum 2020 ci la njiital réew mi décrété lii di couvre-feu ak état d'urgence ngir xeex mbas mi. Ci la dakkal rassemblement yi ak manifestation publique yi. 2020 nekk année bu doy waar, nasaxal koomu réew mi. Kilifa yu bari ñàkk seen bakkan ci mbas mi, muy Pape Diouf, Idrissa Diallo, général Niang. Coronavirus daj fépp ci réew mi, bawul benn région. Ci noonu sax ci la waa kër docteur fent doxalin bu yees, boole ci acteurs communautaires yi, muy bàjjanu gox yi, imam yi, chef de quartier yi, ngir ñu mën a dugal seen loxo ci xeex bi. Ba jàngoro ji duggee ci réew mi ba léegi, Sénégal wàññi nañ fi lu toll ci 19 140 cas positifs, ñu ci wër toll nañ ci 17 250, te doomu aadama 410 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñeneen ñu ñàkk seen bakkan muy ndaw ñu bari doon jël gaali looce yi wutali bitim réew. Daanaka naqar ak tiis moo gën a fës ci at mi, ndax immigration clandestine lu toll ci 2170 ñoo ñàkk seen bakkan ci waaxu Espagne yi. Ab organisation Caminando Fronteras ñoo xayma li ni mel. Ñu ñàkk seen bakkan ci immigration clandestine bi dafa yokk ci 143% bu ñu méngalee ak atum 2019. Ñi gën a loru ci mbëkk mi muy Sénégal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Gambie, Cameroun. Fii ci réew mi, ndaw ñi amatuñu yaakaar ci nguur gi, ndax géej gi ñu jël jaay ko waa bitim réew. Gën a yeesal lëngoo bi muy partenariat yi, ba tax na nappkat yi jaaxle lool, amatuñu dara. Mbuur, Caaroy, Dakar, ñoom ñëpp a jël gaal yi wutali bitim réew. Ñi ci ëpp dañoo faatu, ñenn ñi dañoo réer. Daanaka 400 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci waaxu Espagne yi. Mu nekk lu tiis ba tax na ñuy yëngu ci réseaux sociaux yi amaloon ab deuil national, doon ñaawlu tekk tekkaaral njiital réew mi. Ci Mbuur, 20 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci benn gox. Bu ñu sukkandikoo ci direction des relations publiques de la police nationale, lu ëpp ci 1537 migrants ak 29 convoyeur teg nañ leen loxo ci weeru octobre 2020. Li gën a fës ci atum 2020, mbas mi, mbëkk mi, mbënd mi. Dañuy des sax ci mbënd mi. Ci atum 2020, taw bu metti moo fi am ci réew mi, ba tax na mu jur ay inondation yu metti, rawatina ci Ndakaaru ak Thiès. Am ay jeexintal lu metti sax, ay matériel yu yàqu, ay kër yu daanu, am sax ñu ñàkk seen bakkan. 7 fan ci weeru septembre atum 2020, région yi nekk ci réew mi taw yu metti moo fa wàcc, ay 1000 millimètres ba 1900 millimètres bu ñu doyloo zone géographique. Région bu Dakar ak Thiès ñu enregistré lu toll ci 8000 millimètres, rawatina ci banlieue bi ak département bu Thiès. Taw yu metti yooyee sax laal 11 régions ak 25 départements, ba tax na nit yu bëri sax dañoo déplacé wu. Ñuy représenté famille lu toll ci 365 ci banlieue bi ak département bu Thiès. Ci région yooyee sax ñoom dañoo génn seeni kër ndax taw yu metti. Seetlu gi nag, gox yu bëri dafa am ay ndox, muy inondation, ay pont yu yàqu, ba tax na dem beeg dikk bi gàllankoor, am ay dégâts matériels, lu toll ci 102 kër yu yàqu, 230 latrine naka noonu, ak ay équipement yu dem ci taw bi. 7 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, ñeent ñi dëkk ca région bu Thiès ak Dakar. Ab secouriste volontaire Croix-Rouge le courant masse ca comité local de Rufisque. Ab tuut tànk bu am lu toll ci 10 at, ab bâtiment moo daanu ci kawam. Ñi gën a loru ci mbënn mi ci atum 2020 muy soxna yi wann lor, tuut tànk yi ak mag ñi ak ñi amee laago. Li gënoon a fës ci wàllu politique ci atum 2020, jàngoro ji di coronavirus dakkalul benn yoon langum politique bi fii ci réew mi, ndax ñu bëri dem nañu élection ci at mi. Naam ni sax nekkul année électorale, waaye événement yi bëri na. Coronavirus tax na langum politique bi daje, muy nguur gi ak kujje gi. Njiital réew mi Macky Sall ci remaniement ministériel ci la fal Idrissa Seck ci bopp Conseil économique, social et environnemental, mu wuutu Mimi Touré. Loolee jur coow ci seen politique bi. Candidat présidentiel yi ci atum 2019 daanaka ñoom ñëpp bokk ci dialogue national bi. Macky Sall lancé ko ci 28 fan ci weeru mai atum 2019. Opposition radicale muy Ousmane Sonko mu ngi wéy di ŋàññi nguur gi. Ci 24 ci weeru mars 2020, daanaka lu matul weer premier cas coronavirus ba mu duggee ci réew mi, njiital réew mi dalal ku jéggi ca palais de la République ngir boole doole yi ngir mën a xeex mbas mii di coronavirus. Muy Idrissa Seck, Sall, Ousmane Sonko, Madické Niang ak Khalifa Sall. Coowal troisième mandat ak gouvernement bu ñu yeesal gënoon na fës ci at mi. Maître Moussa Diop ñu jëlee ko ci direction générale Dakar Dem Dikk ginnaaw ba mu àddoo ci troisième mandat bi. Ñu gënoon a fës ci APR muy Alliance pour la République, ñu jëlee leen ci pouvoir muy Makhtar Cissé, Aly Ngouille Ndiaye, Maître Omar Youm, Amadou Ba, Aminata Touré. Ci noonu ci la taxawal gouvernement d'ouverture ndax Covid 19 bi. Ay ndaw Ndaamal Kajoor muy Idrissa Seck ñu dugg ci gouvernement bi, muy Yankhoba Diattara ak Ali Saleh ak Idrissa Seck mu ñu tabb ci bopp Conseil économique, social et environnemental, bett ñu bëri. Leneen lu gënoon a fësoon mooy élection locale yu ñu dàq du benn du ñaar ndax mbas mii di coronavirus. Ñu jàppaat ko ci mars atum 2021. Beneen coow muy suppression ville yi, société civile bi ku jéggi ànduñ ci benn yoon, muy wër di jur coow. Naqar ak ñaawteef gënoon na fës ci at mi ca région bu Dakar ak Thiès. Ci 8 fan ci weeru mars atum 2020 ca Thiès, ab soxna buy wuyoo ci turu Marème Diagne moom dañu ko jam paaka yu bari. Ku def li ni mel ka nekkoon copain wam, moom nag daka wor, moo tax mu ko doon laaj 3 millions yi mu ko joxoon, ndax daf ko bëggoon a takk benn émigré yooru ko jël xale bi. Marème Diagne noppi woon na delloo xaalis bi te woon a boroom këram mu jox ko téléphone ak Assane Gueye, ñu xuloo xuloo yu metti, jëkkër ji mujjee kaa delloo xaalisam. Beneen xew-xew bu jéggi dayoo, Belge bii di José Christian amoon lu toll ci 74 at, ñu faat ko ba pare suul ko ci ab tool. Jëkkëram ak soxnaam teg nañu leen loxo. Autopsie bi nag lu mu xamle mooy traumatisme crânio-encéphalique ak damm-damm yu bëri. Baye Sayer Niang am lu toll ci 24 at di ab tailleur, moom xaritam moo ko faat, muy wuyoo ci turu Mansour Fall, am lu toll ci 21 at. Ñoom nag xale bu jigéen moo leen boole. Ba mu wàccee liggéey ànd ak corom mbenn, ñu fekk ko ci buntu këram, ci lañu ko faat. Saa si la ñàkk bakkanam. Keneen ku ñàkk bakkanam ca HLM muy wuyoo ci turu Pam Matar Ndiaye, ci 6 fan ci weeru sulet atum 2020 ci lañu ko jam ciseau. Ki def li ni mel ñu koy woowee assassin. Ñu tegoon ko loxo ca gare routière des Beaux Maraîchers. Ci 15 ci weeru mars 2020 ba tey ca Thiaroye-sur-Mer, Malick Thiam, ñetti doomu aadama ñoo ko jam paaka mu faatu. Ki ñu faat nappkat la woon, amoon lu toll ci 19 at. Ñoom nag lii di casquette moo leen boole ba ñu jam ko ci pooj. Moom nag balaa moo faatu lim na ñu def jëf ju ñaaw ji. Beneen jëf ju ñaaw ca Kër Mbay Fall ci 25 ci weeru août atum 2020, Amady Ba xaritam moo ko faat ndax coowal téléphone. Ca Touba, Bara Touré moo faatoon ñaari doomam ci guddi ci weeru septembre atum 2020. Ginnaaw ay fan moom mu ngi doon bëgg a xaru bañ ko convoqué ca police. Ca Almadi, ab colonel bu douane moo faat doomam bu am 6 at ba noppi daldi xaru. Ca Tiwaawoon moom Cheikh Fall dafa faat soxnaam ak doomam ba noppi moo naka noonu tamit mu daldi xaru. Ca réewum États-Unis ab lakk-lakk bu metti sax moo fa am, rawatina ca Denver ci 5 fan ci weeru août atum 2020. Juróomi sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan. Ubbi nañ ci l'enquête ba tey leeragul. Leneen lu leeragul ci atum 2020 muy tàggat yaram ndax jàngoro ji di coronavirus. Ay rendez-vous sportif yu bëri la ñu dàq, muy JO Tokyo 2020, Euro 2020 ak JOJ Dakar 2022, CAN 2021 ba ñu dakkal championnat bu Sénégal. Tàggatkat yi toog lu toll ci 10 weer daanaka footballul, muy lu metti. Naka noonu lutteurs yi sax ñoom toog nañ lu ay weer yu bëri daanaka bëriwuñ, ba tax na ñu amal ab conférence de presse di sàkku ñu ubbiwaat arène bi. Covid 19 bi bàyyiwul benn secteur, muy basket, handball, football. Année 2020 mu nekk année bu tiis ci sportif yi. Ñi ci ñàkk seen bakkan bëri nañ ci àdduna bi: Diego Maradona, Kobe Bryant, Pape Diouf, Pape Bouba Diop, Badara Mamaya Sène. Atum 2021 yàlla na doon atu jàmm ak naataange.